Dikkati naa ku yàpp bopp te day laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade, tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex, jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant yi mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na, bunt bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi. Xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ne ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci na càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source aane ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yewwi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yewwi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold-up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital suusu a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barti ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi, beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba bi tey dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu ni ki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko ak maire honoraire. Mamadou Lamine Massaly ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono ji mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Massaly ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye tam législative yi nga xam ne fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu sa def, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg, su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci ndongo gay gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène, Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram, bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi dafi test gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom ndongo gay mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca, mu jël ab Daal di koy pompe ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba ndongo daal di faat, mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ci biir, sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru, jëlub darab ca néegam, muur ndongo teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba, wotob ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga, mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba. Ca dawal ga yegg si ba Cambérène, te la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee, ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la. Te ban ko saytoo, Basiiru Caam lay nuróol, te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba. Waaye terewul ba tey Bas Caam day ma ngay wéy di xamle ni taxewul, laalewul te yëgul faatu Ndongo Gueye mii. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye ci Bundoy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar yàpp bi nañu wàcc si tali.
Nañu wàcc tali.
Tey man la.